Nuy naa ñëpp, fii laay tàmbaleeg yéen ci yéenekaay yi. Mani la Léopold Sédar Senghor bu yeewu waatoon gis Ndakaaru Njaay Jal Jóob nii mu mel, dina yéemu, dina am lu ko naqari lool, ndax moom Léopold Sédar Senghor ma nga doon fësal ak di xamle naan Ndakaaru Njaay Jal Jóob l'an 2000 dama bëgg mu mel ni Paris 2021 démb bii ñu ne. Waaw, démb laa la wax. Mani Ndakaaru Njaay Jal Jóob moo rawul antiquité laa la wax. Ay sareet nga fay seen moom kay loo ci xamul. Démb laa la wax, Ndakaaru Njaay Jal Jóob dellu na ginnaaw a dellu ginnaaw, mel ni loolay loolay bañi loola delloo ñu ca ñoom maam laa la wax, ñuy woyaasee ak liggéey ak sareet di kokk kocc ak wuti watiir. Yéenekaay bi ne ak Jakarta rek nga doon gis ci mbedd Ndakaaru Njaay Jal Jóob yi. Askan wi ñoom, population bi ñoom, ñi yeewoo ci askan sunu gaal, lañ doon laaj mooy ana transport public bi? Mi ngi mel ni existé wul laa la wax. Sunu gaal 24 ne xaay ma wax la kay lu gën a doy waar loolu, ana 2500 milliards yi nga xamante ni moom la ñu yëkkati woon def ko ci transport public, moom laa lay laaj. Yéenekaay bi ne moom kay Mansour Faye ci jëmmi boppam dafa lajj laa la wax, dafa échoué, dafa dellu ginnaaw. Kan mooy Mansour Faye? Mooy beau frère président Macky Sall bii. Kan mooy Mansour Faye? Mooy mbokkum président Macky Sall mii. Kan mooy Mansour Faye? Waay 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 waay, mag wala rakk ci Marème Faye Sall mii nay leer. Kan mooy Mansour Faye? Mooy jëwriñ ji nga xam ne moom lañ dénk wàllum dem beeg dikk mi ci askanu sunu gaal gii. Dem ak dikk nga wax, waaw, maa la ko wax. Waa kon 3D fu ñu nekkoon bi nga xamante ne askan wi amuñu fuñ dugg ba yéeg ci ay saret? Yéenekaay bi ne Dakar Dem Dikk yi, xanaa du nguur gi moo ko teg ci askanu sunu gaal ngir mu mën a yombal dem ak dikku ñenn ñi nga xamante ne amuñu ay daamaar ci askanu sunu gaal, rawatina ca Ndakaaru Njaay Jal Jóob? Yéenekaay bi ne moom kay ku yabu wuti ndaamar, ndax démb kenn gisu leen daal wax. Dakar Dem Dikk yi kenn xamul fu ñu ne. Ah, gerew bi chauffeur si dañ cee am fulla de ak fayda laa la wax. Transporteur yi nekk ci askanu sunu gaal dañ cee taxaw gar ci seen bakken. Yéenekaay bi ne loolu moo waral sabab benn chauffeur laa la wax ñi mawta transporté mbaa muy yóbbu ab client fenn ci askanu sunu gaal. Ay moom kay 2 fan yi ñu génn ab chauffeur di transporté ay client di leen yóbbu, loolu jaay sa bakken la. Looloo tax ñu toog laa la wax, lànk kandaar toog seeni kër. Ña ca jéemoon a fippu ne dañuy transporté ay client ca Njaareem, gis nanu laa la wax lu nu mësta gis, daj nanu la mburu dajul woon ca fuur ba. Ubbil yéenekaay bi. Ëpp nanu tama ay buum, wuli nañ leen a wulee wuli bañ leen di toggalum xewar, ndax ñoom kat dañ ne woon dañuy weto ñaamu. Eh waay ndaw sàmba, lagar lagari kof kof yi ne dañuy xëy. Ma ni démb laa la wax, transporteur yi ni ñu xëyee ca Jurbel moo yéeme te doy waar. Ab grève bu metti lool lañu fa nekke woon, di sànnante xeer ay lacrymogène ba nu jàpp ci ñoom lu bare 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 bari. Seen naataango ya, seen mbokk ya nee ñu duñu toog, duñu tëdd ci lal, duñu lekkub ceeb, duñu dawal watax, duñu def dara tànk tekk wuñu laa la wax, bàyyi wuñu laa la wax ñi nga xamante ni ñoo di seen juróom-ñaari naataango yi nu ngoy ci manifestation ba. Sunugal 24 ne lii yëpp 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 du kenn ku dul jëwriñ ji ñu dénk wàllum dem beeg dikk bi ci askanu sunu gaal. Moom ci jëmmi boppam sax day jël place Macky Sall laa la wax, njiitum réew mi, di wax ci kàddoom, ndax léegoo léeg mu jël ay décision yoo xamante ni décision yu doy waar lay doon, yu yàqal njiitum réew mi lay doon. Xoolal ni mu ko defee ci TER bi. Jëlal TER bi nga xam ni askanu sunu gaal ñëpp a nga doon laaj kañ lay daw, kañ lay daw, kañ lay daw, ba njiitum réew mi génn ni le 24 décembre dina daw de. Yéene kaay bi ne moom moo génnaan ni du daw. Ay waaye ndaw sàmba, mel ni ku moom dëkk bi rek. Àpp ba mu joxewaat moo di le 27 décembre, moom ministre bii di woo ci turu Mansour Faye. Eh waay ndaw, ñu daal di dem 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 fa nga xam ne moo di wàllum football ba. Ma ni la ma fa gis sama yéemati moo ma jaaxal laa la wax. Jëwrin ji nu dénk wàllum tàggat yaram ci askanu sunu gaal na jóg de, bu watuwul musiba dal ko laa la wax, ndax li ma gis ci lion yi, ci gaynde yi, kenn xamul lu mu doon. Askanu sunu gaal gii, ay waay waay waay, moo raw màggatum 20 at. Boo ko tiimee naa moom maam fu ma bës maam fuy metti mun la wooxoo doom bësal rek féppay métti. Ñu dàmp fay metti moo di fa nga xam ne moo di wàllum tàggat yaram. Ñu dem ca gaynde. Yéenekaay bi ne ginnaaw Krépin Diatta, yéenekaay bi ne ginnaaw Ismaïla Sarr, yéenekaay bi ne kanu gën a na yaakaar ci sunu défense kooko Kalidou Koulibaly lay wuyoo. Moom Kalidou Koulibaly boo wattuwul moom itam ci Coupe d'Afrique yi nu jëm, boo wattuwul moom du football. La ilaha illallah, wax nga musiba laa la wax. Sunugal 24 ne laa ko waral sabab ko du leen lu dul moom it daa blessé, comme na Krépin Diatta blessé, comme na Ismaïla Sarr mi nga xam ni moo yor wetu ñaamuk askanu sunu gaal blessé. Moo ndax duñu wuti solution ñi ci des ñu wax leen ni leen bu leen footballati ci seeni club, waaye buñ footballul seeni club ndax milliards yi dina dugg. Moo ma jaaxal. Xaat ma gaaw gaawal waxaat ma fuy metti ci askanu sunu gaal. Yéene kaay bi ne dampal dampal ca wàllum mbëre ma. Ba tey ci sport, ubbil yéene kaay bi, coow lu bare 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 bare, violence bu takkar naa see fatt taraj moom la ñu gis, moom la ñu nemmeeku ca foofee nga xam ne moo di ca arène nationale. Waa CNG jóg ni kenn du leen ëpp fulla ci mbir mi, dinañ fexe lijjanti ba yëf yu ni mel arrêté dàkk ci arène bi. Ñoom lañu jël décision ngir sanctionné ko ñi nga xamante ni ñoom ñooy mbër yi ak ñi nga xam ne Ñoo ànd ak ñoom moo di reliquat. Waaw, li ñu war a am ci li nga xam ne moo di billet yi moom la ñuy téye ba kenn laaj leen ko. Waa CNG nee ñu dinañ jël seen matukaay yu mat sëkk ngir coow ak xeex bu bëri bi am ci arène nationale bi mu dakk. Waay waay, ñun suñu arène nationale bi bu leen nu ko yàqal, yàgg nu ko jot. Ñu dem bay tëj jot ci nouvelle bu metti, bu tiis, bu doy waar. Yéenekaay bi ne askanu sunu gaal ñàkk dinañ ko diis ci ñoom, askanu sunu gaal ñàkk nañ ko fort ci ñoom. Kooka Lamine Diack lay wuyoo, ancien président de l'IAAF. Leeral ne moom Lamine Diack mi ngi génn àdduna ni ki démb ci guddi, ay weer rek ginnaaw ba mu dëppee foofee nga xamante ne moo di ca France. Yéenekaay bi ne moom nekkoon résidence surveillée ay ati at. Moom Lamine Diack amoon lu tolloo 88 ans, ñu fas yéene ko jébbal boroomam ca sëgi Yoof ni ki tey ji ginnaaw bu ñu jullee tisbaar ba nuppi. Saafara su jur jàngoro moom la ñu nemmeeku fa nga xamante ni moo di ca Sali. Yéenekaay bi ne moto Jakarta bi nga xamante ni nee naay da doon daw lu bare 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 di yàkkamti daaguy dem ak dikk ndax gerew bi nga xam ni moom la transporteur yi nekk, mu fas yéene cee lijjanti fexe ba am ci lu bare bare bare. Yéenekaay bi ne xel yow doon daw mujj naa waral sabab mu ñàkk bakkanam. Ubbil yéenekaay bi, moom ci jëmi boppam daw ba ni xës ci kaw minicar daal di ñàkk bakkanam ca saasa. Client ba mu yeboon daal di am blessure yu metti lool yu doy waar. Doy na waar. Si latir bu baaxee rek bësal ma clavier, ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Tey ku de ko ne ñu yëngatu ci wàllum transport. Tat ba suba ak jàmm, jaa ngeen jëf. Mi ngoog mbokk yi, aljuma mubarak. Ñuy ndokkeel ki nga xamante ni moom moo di suñu naataango bii di woy ci turu Rokhaya Ndiaye Daba, madame Guèye, di ñaan rek sëy bi barkeel. Ah, madame Guèye, maa ngi koy nuyu di ko bëggee, di ko jox wàcc waayam. Ayca, mi ngoog, ñu daal di biggi également képp koo xamante ne rek yaa ngi ñuy teewlu ci Thiès Info, bàyyiwunu kenn, di wax rek mbokk yi nañ naan sunu café te dem ci li nga xam ne moom moo di kawteef bi. Mbokk yi, ñu daal di bëggee rek képp koo xam ne rek yaa ngi ñuy teewlu te itam di jàpp ci liggéey bi, bàyyiwunu kenn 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 kenn, ñëpp la ñuy bëggee. Ah, ñëpp la ñuy bëggee. Tey moom café gi nu koy tàmbalee fa nga xam ne moo di ca Paut, ah, ca Pout, ah, daal di koy jox képp koo xam ne rek yaa nga fa banal café lan fa teg. Mbokk yi, mun fa jógee nag daal di dem fa nga xamante ni moom moo di ca Ndakaaru Njaay Jal Jóob, jox ko caamaas, ah, mu daal di koy séddale. Yow sama waa ji, séddaleel café gi, séddaleel café gi ne ñëpp naan. Waaw, am na ku ma kar nag ni ma caamaas ba muy séddale ba may xelil, damaa xelil kaas, ma ni ko dolli ma, mu ni ma damaa bëgg ñëpp am. Caamaas, ma nga ko dolli rek te jàll, ma nga ko dolli rek te jàll. Ah, yooyu mitti la fi ñëwee laa la wax. Ma ne ko léegi garaawul, yow dinaa la jox ma ne yow it ngay séddale ni ñëpp. Waaw, mi ngoog, ayca, mi ngoog. Kon nag mbokk yi, ñu kontaan bu baax a baax, bég ci Fa Fashion Shop. Fa Fashion Shop moom it day jàpp ci café gi, day séddale ci café gi bu baax. Waaw, day séddale café gi de. Waaw, maa la ko wax, Fa Fashion Shop, kontaan nañu ci yow, bég nañu ci yow également, di kontaan ci képp koo xam ne rek yaa ngi ciy jàpp comme ni ma koy faral di waxee. Bég ci Xaadim Lum lu muy si Tuuba, bég également ci ki nga xam moo di monsieur madame Diop, mama Collé Diop ak moom ak sama papa Momaax ci café gi. Waaw, yéen du ma leen fàtte. Ah, ay sa ndoom ci café gi, Guèye Teranga, Ibrahima Guèye, ah, Argentine, Youssou Ñing, maa ngi koy béggee sama waaye bopp ji Roqee Jaase, kenn la ci réew mi, sama jigéen boobu laay, maa ngi koy béggee sa mbanal café na nga ciy jot yaag Modou Kan sama xarit bi. Acca, Ngoone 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 Diop sama xarit bi, maa ngi koy béggee bu baax a baax a baax a baax a baax a baax baax baax. Waaw kay. Ah, Aboubacar Dabo kenn la, kenn la. Alsan Diouf sama waay la, Omar Diallo, ah, di béggee bu baax a baax Mamadou Ndiaye, di béggee Babacar Sarr. Waaw, képp koo xam ne rek yaa ngi teewlu Yaxare Jabaxate, ah, ñu jox ko ci café gi ca Gosaas, jox ko maître Kouyaté ndi jaayam, ah, jox ko toute la famille Kouyaté, ah, bàyyiwuñu kenn, sëñ Basiru Kouyaté, ah, Sulaam sama xarit, papa Kouyaté sama joueur, Ozil Ozil sama joueur bi laa la wax, Ozil ndaanaan kulli fàdlu, ndaanaan bi bëri ay talent lool, macha Allah. Yal na la Yàlla defal jàmm, li nga bëgg ci football bi yaa ko xam, Yàlla dina la ko may de, incha Allah. Jàppal rek tëw bàyyi, defal ni Fall Damel rek, ngooy ci micro bi rek moom la def, yow ngoyal ci bal bi rek, Yàlla dina ñëw mbaa mu yónnee. Ay ca mi ngoog, ñu daal ci béggee bu baax a baax Moustapha Fall, sama benn grand frère Moustapha Fall, maa ngi koy nuyu di ko jox wàcc waayam, di béggee sama papa Mamour Fall, Fallou Fall, ah, Fama Fall, ah, Pa Fall Koddu, chéri Koddu, Pa Fall, maa ngi lay béggee. Ah, kontaan également ci waa Pirum Ndëri ki yëpp, bàyyiwuma kenn, Ndey Fall, ah, Sala Ñang sama xarit ba déggeen. Ay ca, kontaan naa ci ñëpp, bàyyiwuma kenn. Également Mbay Sarr, Mbay Sarr, Mbay Jonn Sarr sama xarit la moom it, ku baax vraiment, maa ngi koy nuyu ci café gi. Mbokk yi, ci café gi ba tey ma daal di béggee bu baax a baax nee na ñi nga kenn la ci man, ah, nee na ñi nga kenn la ci man. Waaw, noo def leen ne maa ngi lay béggee yaay Mbay Babacar.
Ak Chéri Mbaye Babacar, lii neex. Ayca, mi nga ñu daal di béggee bu baax a baax également ki nga xamante ni moom moo di sama xarit bii di Fallou Ndaw Couture, kenn la ci man moom itam. Mbokk yi, foog naa bëgg naa ñi ma waroon a bëggee ñëpp, ñi ci des rek ñu bàyyi ba suba ak jàmm ak salaam. Mbokk yi, kon aljuma mubarak. Ousmane Silla, Ousmane Ka, Khadim Loum Lumis, Baba Thioune, Ousseynou Fall. Ousseynou Fall moom xam naa ne fi mu toll nii da ngeen di nekk ci gerew. Nee na ma fi mu toll nii bu ma xëyee emprunté seeg chauffeur si nekkoon ci tataay, ah, ñoom ñëppay daw dikk laa la wax, di raj-raj loo laa wax, naa ma café gi, café gi, café gi. Te kat xëyit, waaye këram doon koy wër di ko laaj café. Ah, seetal loolu rek. Waaye nan dimbali nag sama mbokk chauffeur yi, nañ leen dimbali nag, nañ leen dimbali de. Waaw, nañ leen dimbali. Ñoom gowaana café gaa ngi noonu, na ñëpp naan. Bigge naa ñëpp. Ay ca ñu naan sunu café, café ak àjjuma nag day foor. Ay ca ñu dem. Bàyyi roga yi, sa café gii dafa neex. Ay ca ñu dem. Ah waay yow, bàcc ma sàmba ubbil buntu néegu kaawteef yi. Kaawteefu démb bi lañuy wëyal rek tey. Bu ko defee ñu jox leen dig daje ba aljuma, ba samedi ak jàmm ak salaam. Ana caabi ji? Ay waay waay waay, li ma leen wax, nee naa leen caabi ji bu may sori ndax bàcc dafa yàkkamti. Ah jabel, leer na ma ni caabi ji yaa koy denc rek. Caabi ji dem ma bàyyi caabi ji. Ah, waa Thiès Info yëpp ñu ngi leen di jox seen kaasi café, seen banay café. Waaw, ñoom Junior rek, ñoom Junior waay, ñoom Roqi Daba, ah, monsieur madame Ndiaye, waaw, naaro ba borom fayu, maa ngi koy bëggee di ko jox wàccu waayam, borom baax la, macha Allah. Ayca Fatou Kana Satu, ah, ñoom Ahmed Sarr, ah, pàcc. Ayca caabi jaa ngi nii. Waaw waaw, tijjil tijjil.
Buntu néegu kawtif ba tijjeeku na ak Fall Damel.
Voilà, merci beaucoup également, jërëjëf, jaajëf bàcc ma sàmba ci ubbi gi nga ubbi buntu néegu kawteef yi. Kawteef baa ngi noonu, ñoo ko déggandoo. Ah, man waxuma sax ndaw si jabari moodu moodu ji am jëkkër ba pare di séq ak enseignant bi ba ëmb ci bay ray doom ji bañ ko ciy tëj. Benn loolu sax erreur la, erreur bu ngand la nag, erreur du ko gën a ngand, du ko gën a ponkal. Waaye enseignant bi tem nag, yéen tamit nag du ngeen wax ak moom. Ah, yow enseignant nga, jàngale moo la yóbbu ca village ba, te ngaa toog jàngale rek réglé. Ah, te ngaa toog jàngale réglé. Soo fa gisee koo bëgg nga takk ko. Ah, waaye dañuy ne ci village yi ca foog ni village waaye dañoo complexe nangam nangam. Ah, di séq non, lu ne ngay gis, lu ne ngay gis. Bu nu duggee ci village yi dañuy deene ay buur lan, ay tubaab lanu. Ah, jàngale moo la fa yóbbu, jàngaleel mu jeex nga ñibbi. Waaye nekk ci ab village di wane ni da ngay jàngale, ah, bëgg nit ñi am ci yow complexe, bëgg nit ñi ragal la, du ragal sax mais respecté la de telle sorte que loo bëgg ci xale yi jigéen ñi da nga koy am. Ah, histoire yooyu daa bari lu muy am de. Jàngalekat bi def na nangam tey moom sama gaañi. Règle boo gis am na exception, am na ñu baax, am na ñu baax. Waxuma ak ñëpp, na leer, bu ni ma bu ma kenn faal dameel li nga wax waroo koo wax. Waxuma ak ñëpp, waaye ñii gàmmoog ñii raas dem dañoo bokkul. Ñii jàngale yem ci njàngale ak ñii jàngale def naka su dul noonu dañoo yemut. Noonu ko waxante te xalangu. Ah, loolu yow jàngale doo yem ci sam njàngale rek képp dong. Ah, bu vacances jotee nga dem vacances, boo fa gisee xale boo bëggante, boo bëgg nga takk ko, ah, wala nga takk jabar yóbbaale. Ah, waaye da ngay gis kuy liggéey nekk ci ab dëkk, ah, am bës ca dëkk ba deene yaa moom nit ñi, ba xale bu jigéen bu la neex nga séqal. Ah, nii nga def doomi jàmbur ji, dee nga ni lii rafet na, dee nga ni lii rafet, da ngay seet lii rek. Ah, di dee nga ni lii rafet na, dara dara rafetu ci. Ah, kii jëkkëram a nga ca kaw di daan dooleem. Ah, lu ne mu koy daj ngir soxnaam. Ah, lu ne mu koy daj ngir yónnee. Ah, nga fexe ba détourné na gone gi nii rek, ba ëmbal ko nii rek, ba mu am doom nii, ba tëdd ci kaso nii rek. Waaye gone get kenn gënu ko bon. Ah, yow ñu ngi la may diw ngay sëy ak moom, boo ko bëggatul bul demee ba nga nar cee njaaloo, nar la cee fekk ak yu ni mel. Ah, ñaanal baat, dangay ñaan baat waru saa neex doon na ko wax. Nee na nit ki boo bëggee mbir ba bëggatoo ko da ngay ñaan baat. Boo bëggee mbir di sa sëy, ab sëy bëgg ko ba bëggatoo ko, da ngay démissionné. Ah, nga ñaan baat libre, sa jëkkër libre, Leneen loo mën a dund, yoonu kenn newu ca. Ah, waaye ne ci bu mu sëy, ah, di lëkkaloo gauche, lëkkaloo droite, te yambar yi laa la wax, di yappar yappar yi ñoo lay gën a xam ne yaa ngi ci buumu sëy. Au lieu nu conseiller la, retourner la ci yoonu baax, duñ ko def de. Dañ nañ ànd ak yow ca mbon nga, te ñoom ñoo lay gën a xam ni dangaa nekk ci buumab sëy. Xam nga ni enseignant, yow looy enseigner say élèves? Ah, enseignant, looy enseigner say élèves? Xanaa doo fa nekk di leen jàngal lu bon li nga nekk de. Ah, ku déconné, ma teg la ci table ji, wax la lu ma neex. Waaw, daa déconné, daa déconné. Ñoom ñaar ñëpp a déconné, ak ña ko bay bayal, ña ko xam ca dëkk ba ko di ko nës nësal. Dañuy ne ci aw village, dara xew ca village ba, ñu koy nës nësal. Nañ ko teel a yóbbu ci chef de quartier, wax ko ko chef de village, wax ko ko ni ko mbir xew na ci koñ bi. Ah, waaye ne ci village bi mbir xew ci, mu leer ni ñii ña nga ca, nga yëg ko, xam ko ba pare, di ko nës nësal, di ko waxtaane ci suuf, di ko añeek ka naane ataaya, ba mbir ma ne jëf fëf fëf ni fëyi siiw fépp. Kon à qui la faute? Problème bi kon ci ñépp la. Waaw, nan ko teel a wax. Maandu baax na, waaye boo gisee lu bon danga koy artu mu jeex. Sonn naa. Ah, chaque jour rek la ngay wax. Man damaa yéemu ci réew mi. Ah, la maam raan doon wax, mbaa du nu ko wax boog te nu jaay réew mi, ku ne jël la nga moom, wala nu dugalante ko. Ah, doy na waar. Kon nag mbokk yi, bu subaak jàmm ak salaam. Jërë ngeen jëf, kontaan naa ci yéen. Gis naa topp gi ngeen may topp, ah, fu ma ne rek ngeen ne fa, macha Allah. Waaye itam gis naa itam li nga xam ni moom moo di commentaire yi ak abonnement yi. Jërë ngeen jëf, kontaan naa ci yéen ak aimé yi. Waaw, di partager da ciy baax. Ba subaak jàmm, sama xarit yi.